Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Loolu c'est très clair.
Mooy suñu téléphone.
Jënduma, jëndaanu, jënduloo wutuma sax ku ma jënd.
Socc ci dox te socc une semaine lay dox. Jàllaabe une semaine. Te góor ñi bari koor gi du sol caleçon parce que day tëbam seen jàllaay seen koor yi day tëmb.
Da ngay wax rek.
Xam naa loolu, man loolu la xam.
Wuyu ma léegi man moom naa.
Xew ramadan te sol ko caleçon.
Non, nii laay def ak moom jëm koor ga. Yow wuyu ma.
Yow moom,
Yaa tab tab wa dalla yay ula nat xayaali bés boo egsee dañoo war a ànd ak moom.
yow moom Ndiaye Lo kii moom li muy jaay moom ah du jar côté bi.
Ah, nu muy jaare
Côté bi côté showbiz la.
Ouest Foire gi.
Kaamil côté fi koy jaay ay Tuuba ko ay jannatu ay kokki, waaye côté bi Ndiaye Lo billahi wallahi boo boor sa armoire doo gis kaamil.
Mais waa Touba ñëw nañ fi pour jënd ko quand même. Ah, man tux fatu mu tadaraxin yor naa si kaat yu bokkut ci gàttal.
Barki Muhammad. Déedéet, ba rabana atina fi dunya ana yoon naa ci 60 yu bokk.
Doo daa.
Kaamil
Waaw.
lii day dugg.
Ah, police.
Lii instant day dugg instant.
Police.
Borom sandi si instant day dugg.
Police. Ay police.
Nee na fii ku fi jaay si jaada du.
Nee na histoire si jaar di fi jaar. Ay nit sooy bi la fi nekk.
Ah, nit showbiz fi nekk.
Waaw.
Mais loolu nit showbiz même buñ fi nekkee si jaada mën na jar.
Police mi daa neex rek, police mooy doomu aadama yi. Police may.
Baal leen ma àq bu baax, baal naa leen àq.
Mais Ndiaye si jaada ngay jënd ak téere.
Waaw. Waaw, xam nga dañoo
Sol seen jàllaabe.
Ak jàllaabi.
jub koor.
Waaw.
Moo tax may baaluwaale àq ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, c'est normal.
Ñi nga xam ne yenn saa dañuy toog di gis ñuy def ay infraction yoo xam ne yu ndaw la, yoo xam ne nekkul loo xam ne suñ coobare la, waaye dogalu suñ borom la. Ñoo ngi ci profité di ko jaarale ci sa site bi nga xam ne lépp lu ci waay jaarale mu jàll.
Waaye
Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq ñi ma bëgg kaw ba suuf.
Police gaa jënd si jaara.
Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
mais li Pawlish wax nee na fii ku fi jaay si jaada côté bi wala ah Liss nee na
Non, fii moom yàllaa ngi fi, yàlla jeex na.
Non, yàllaa ngi fépp, mais xol yi ñoo nekkul fépp ak xolu jullit bi,
ah.
Dëgg la, dëgg la.
waaye yàllaa ngi fépp. Mais amaana tey man jaaykatu kaamil bu koor avant koor gi dama leen yërëm, dana yore kaamil un an du jar, day poussé te kaamil lañ war a jënd. Xanaa xamoo kër kilifa yu bëri benn kaamil la fay yor, kaay du ko ubbi. Xanaa seen xarit gaa yi ñu tiit ne duñ ko ubbi. Kilifa yi ñu ko ragal de jaaykatu seede, jaaykatu kaamil, jaaykatu seede bi gën a doxal ci àdduna.
Dëgg la de.
Seede yëpp lay jënd.
Non, man xaw ma lu ma la
Dëgg la de.
Waaye jaay kaamil jaay kaamil ngay gis lu muy ko sawaa da nga def puusal fee te li muy jaay moom solo yàlla.
wax.
Ak mën a fubal. Laay maa la wax lii.
Waaw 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 waaw.
Loolu wax la
Waaye xoolal kamu paas. Ama jóg. Aywa, ñëw ça tourne.
Ay aja léegi léegi jaay.
Aja rafet na yow. Jaajëf.
d'accord.
Gisee booy ki moo la dàq fubal de booy. Booy bilaay ki diis la. Laay laay la laa ak mën a fubal. Oh. Joxaat ko joxaat ko booy.
Da ngeen réew rek.
Jox ko. Waaw booy booy.
Jox ko.
Lii mooy abogal koor. Lii mooy sow Ramadan.
Ama
Ramadan.
paas boobu loolu nga ko tuddee.
Ramadan.
Mais Liss nan nga def ba téye Sénégalais yi? Des fois nga wax ñu ne dof bi wax na waxu nit.
Man maa jàppee dof, xam naa dof ma. Xanaa xam nga ñi may seetaan fii faraay dof rek.
Ah,
Ñi may seetaan ñooy ay dof. Ñoom maa jàppee ñu ne xool dof te man ñi may seetaan ñooy ay dof.
ok,
Dama dof de. Dof dina bi may ko bu rëy.
waaw.
Dof dina mën a téye. 2019 ba tey maa ngi téye game bi. 2015 ba tey.
Te musoo xewi,
Du ma xewi.
lan moo tax babi?
Lu ñëw dama ci bokk. Soo coow dee ak police parce que ñëwuma leen.
Ok,
À part loolu
mais du waaw, non waaw, commencé gul, dañuy wasi fa ajuma bi, waaw, buñ julee seen kër ba pare gën a jaaykatu téere yi.
aussi fa heure bi. Ah ok. Wala ñii ñoo gëm Yàlla. Wallaahi wallaahi.
Wallaay
Julli lay xam jaay.
wallaay.
Te ñun julli wuñu jaayuñu te Yàlla mi ñu may lépp.
Mais léegi yaa ngi jaay,
Maa ngi jaay de.
léegi moom yaa ngi jaay moom
Maa ngi jaay de. Dëkk bi kat may gi la may gi.
Sénégal.
Barki Sëñ Tuubaa ma xaaral ba ci kanam.
Kon Sénégal ku liggéeyul ñax nga Liss.
Ku liggéey doo jomb. Dëkk bi liggéey bi dëkk jamono bi.
Mais sandwich yi, est-ce que mën nañu xaar nag yu mag yi ñu ñëw fi Liss?
Xam coupé li ma doon jaay loolu jënd am.
Waaw, nuyool
Loolu c'est très clair.
mooy su tali
Jënduma, jëndaatu, jënduloo, wutuma sax ku ma jënd.
Socc ci dox te socc une semaine lay dox. Jàllaabe une semaine. Te góor ñi bari koor gi du sol caleçon parce que day tëbal seen jàllaay seen koor yi ne tëmb.
Da ngay wax rek.
Waaw, xam naa man loolu la xam.
Wuyu ma léegi, man moom naa non nii laay def ak moom jëm koor ga.
Xew Ramadan. Te sol ko kat.
Yaa wuyu ma.
Yaa moom.
Yaa tab tab wa dalla yay ula nat xayaali bis bu egsee dañoo war a ànd ak moom.
Yaa moom. Njaay loo kii moom li muy jaay moom ah du jar côté bi.
Ah, nu muy jaare
Côté bi côté showbiz la.
Ouest Foire gi.
Kaamil côté fi koy jaay ay Tuuba ko ay jannatu ay kokki waaye côté bi Njaay loo billaahi wallaahi boo boor sa armoire doo gis kaamil.
Mais waa Touba ñëw nañ ci pour jënd ko quand même. Ah, man tux fatu mu tadaraxin yor naa si kaat yu bokkut ci gàttal.
Barki Muhammad. Déedéet ba ramana atina fi dunya ana yoon naa ci 60 yu bokk.
Doo dara.
Pawlish nee na Ouest Foire kaamil di fi jaay.
Kaamit
Waaw. Aja
Liss day dugg, Liss instant day dugg, instant
Ah, Pawlish, Pawlish,
ah.
borom sandwich yi instant day dugg.
Pawlish, ay Pawlish nee na Ouest Foire si jaar di fi jaar.
Nee na fii ku fi jaay si jaada du
Ay nit sooy bi fi nekk.
ah nit showbiz fi ne. Mais loolu nit showbiz même buñ fi nekkee si jaada mën na jar.
Waaw. Ah, Pawlish mii daa neex rek. Pawlish mooy doomu aadama yi. Pawlish may
Baal leen ma àq bu baax, baal naa leen àq.
Mais Ndiaye si jaada ngay jënd ak téere sol
Waaw. Waaw, xam nga dañoo
ak jàllaa bi.
seen jàllaabe.
jub koor.
Waaw
Moo tax may baaluwaale àq ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
waaw, c'est normal.
Ñi nga xam ne yenn saa dañuy toog di gis ñuy def ay infraction yoo xam ne yu ndaw la, yoo xam ne nekkul loo xam ne suñ coobare la, waaye dogalu suñ borom la. Ñoo ngi ci profité di ko jaarale ci sa site bi nga xam ne lépp lu ci waay jaarale mu jàll.
Waaye
Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq ñi ma bëgg kaw ba suuf.
Pawlish gaa jënd si jaara.
Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
mais li Pawlish wax nee na fii ku fi jaay si jaada côté bi wala ah Liss nee na
Non, fii moom Yàllaa ngi fi, Yàlla jeex na.
Non, Yàllaa ngi fépp mais xol yi ñoo nekkul fépp ak xolu jullit bi
ah
Dëgg la, dëgg la.
waaye Yàllaa ngi fépp. Mais amaana tey man jaaykatu kaamil bu koor avant koor gi dama leen yërëm. Dana yore kaamil un an du jar. Day poussé te kaamil lañ war a jënd. Xanaa xamoo kër kilifa yu bari benn kaamil la fay yor. Kaay du ko ubbi. Xanaa seen xarit gaañu ñu tiit ne du ko ubbi. Kilifa yi ñu ko ragal dee. Jaaykatu seede, jaaykatu kaamil, jaaykatu seede bi gën a doxal ci àdduna.
Dëgg la de,
Seede yëpp lay jënd.
Non, man
Waaye jaay
dëgg la de.
xaw ma lu ma la wax.
kaamil ngay gis lu muy ko sawar nga def puusal fee te li muy jaay moom solo Yàlla.
ak mën a fubal laay maa la wax lii.
Waaw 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 waaw, xoolal kamu paas ama jóg aywa ñëwal ça tourne.
Loolu wax na ko
Ay ajal léegi-léegi jaay
Aja rafet na yow. Jaajëf.
d'accord.
gisee booy ki moo la tax fubal de booy bilaay ki diis la. Laa ilaaha illallaah ak mën a fubal. Oh, joxaat ko, joxaat ko booy, jox ko.
Da ngeen réew rek.
Waaw booy jox ko.
Paas boobu loolu nga ko tuddee. Mais Liss, nan nga def ba téye Sénégalais yi? Des fois nga wax ñu ne dof bi wax na waxu nit.
Man maa jàppee dof, xam naa dof ma. Xanaa xam nga ñi may seetaan fii par ay dof rek.
Ah.
Ñi may seetaan ñooy ay dof. Ñoom maa jàppee ñu ne xool dof te man ñi may seetaan ñooy ay dof.
Ok.
Dama dof de. Dof dina bi may ko bu rëy. Dof dina mën a téye. 2019 ba tey maa ngi téye gem bi, 2015 ba tey.
Te musoo xewi.
Du ma xeewi.
Lan moo tax ba bi?
Lu ñëw dama ci bokk. Soo coow dee ak police parce que ñëwuma leen.
Ok.
À part loolu la.
Waaw, non, waaw. Commencé gul. Dañuy wasi fa.
Aussi ba heure bi.
Ajuma bi, waaw.
Ah ok.
Buñ julee 5 heures ba pare. Gën a jaaykatu téere yi.
Wala ñii ñoo gëm Yàlla. Laahi wallaahi.
Lay.
Julli leen xam jaay.
Lay.
Te ñun julli wuñu. Jaayuñu te Yàlla mi ñu may lépp.
Mais léegi yaa ngi jaay.
Maa ngi jaay de.
Léegi moom yaa ngi jaay moom.
Maa ngi jaay de. Dëkk bi kat may
Sénégal.
barke Sëñ Tuubaa ma xaaral ci kanam.
Kon Sénégal ku liggéeyul ñaax nga Liss.
Ku liggéey di nga jom. Dëkk bi dëkk jumaa bi.
Mais sandwich yi est-ce que mën nañu xaar nag yu mag yi ñu ñëw fi Liss?
Coupé li ma
Waaw, nuyool.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.